Assane Ndiaye et son label Bawol Production ña nga jëm Arène nationale le dimanche 12 avril 2026. Du xam ngeen Assane Ndiaye ak waa Bawol Production. Amateur yee ko namm ndax lu mu tëgg mu neex. Mbokk yi, armée bu benn barak, ndaanaan bi moo fa war a jàkkaarloo ak Cheikh Super Jamono, doomu Géejawaay. Première édition drapeau Serigne Khadim Ngom, borom jaaro bi, borom baari ndol ndol. Waa Bawol nee nañu yow la. Séeréer sépp nee nañu yow la ba muy moom. Yaa mën ci ndaw ñi, mën ci mag ñi. Waaye mbokk yi, Bawol Production du ñu yem foofu, ndax caatu Harlem dina fa jàkkaarloo ak caatu Bambilor. Douglas numéro 2 jàkkaarloo fa ak Milk Zo. Maf gi jàkkaarloo fa ak Lo Karim. Paquetas dina fa jàkkaarloo ak doomu jàmm gën. Boy Mulomp jàkkaarloo fa ak Boy Ket Ndar numéro 2. Caatu Tunnel dina fa jàkkaarloo ak Bébé Oufli. Yaroo Baax jàkkaarloo fa ak Lumbumba. Mbay Fëggala dina fa jàkkaarloo ak Sita bu Rio. Anaconda numéro 2 jàkkaarloo fa ak Fils de Elage. Sponsor leader mu ne 1xBet mi jàppale lamb. ETDR établissement Touba Darou Rahman. Huile Jador, boisson originale. Ndukumaan Construction. Entrée supporter 3000 francs. Loge beeg feneen foo mën a toog 5000 francs. Tey Assane Ndiaye moom la amateur yi namoon, heure bu tëggee lamb ji neex. Kon rendez-vous baa ngi noonu le 12 avril ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.
Fii ñaata yoon ngeen di gis ay vidéo ci internet ñoo xam ne ay liggéey lañ jël dem suul ko ci géej gi? Ñaata liggéey ngeen dem ci armeel yi di defaraat armeel yi, suli fa ay liggéey? Yooyu yëpp yow ngay xëy di ci teg sa bët, sunu borom suturaal la, nga doon borom wërsëg bu mag a mag a mag, alors nga pare pour sàggan sa jëmm ji. Nga xam da ngay gis koo xam si mën naa jël benn immeuble fere ci lu mat 500 millions te jëmmam ji mënu ci benn 1 million jëmmam ji. Ab caaxaankat taxaw fee yor microm di way, mu ñëw taxaw baat rek lu mat 5 millions, jëmmam ji mënu ci 100 000 francs. Même bu dul pexey noon dem ci sëriñum ñaankat mu koy bind wala mu koy noot wala mu koy xabtal, même bu dul lool rek bët yi ak làmmiñ. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis bu leer naññi muy walaw kaana say un saabaqa al qadra sabaqatoon aynu, mu ne bu fekkoon ne am na lenn luy njëkkanteeku dogal, mu ne kon bët lay doon, cat la. Ñaanu kuy def bakk ci kàttanu sunu borom bi subhaanahu wa taala, dinaa ci def vidéo médiatiser ko fii ci sama compte bi ci kàttanu sunu borom, loo xam ne si ak wér di lay doon ak loo xam looy bind di ko faral di raayoo. Incha allahu taala dinaa ci def vidéo yaatal ko ci kàttanu sunu borom. Gént sa jabar nekk ak beneen góor mooy lan? Ah, da nga fiiraange gu ëppee la jàpp rek, fiiraange gu ëpp doo nga la jàpp. Dama gént di daw. Mbokk mu ne dafa gént di daw. Gént di daw buntub jafe-jafe bu tàmbalee ubbeeku la. Bu fekkee ne ñi nga xam ne bu fekkee dafa am ko lay dàqe te jàpp la, mën nga cee mucc, waaye bis bu la jàppee bu nekk ci diir bu gàtt gàtt da nga dund ay xat-xat ak i jafe-jafe. Waaye gis nga doomu aadama bi am na foo xam ne si bu fa àggee jëmmam ji bu mu ko jàppee ab teñ si ab doomu xaal bokk ba ko yor puso boo ne ko ci duut mu dugg, wala ko yor paak boo ko jamee mu dugg. Nit ki war naa ñag jëmmam ji. Seex bi lii dindi ngelawal saytaan dinaa ci ñëw incha allah. Nit ki war naa ñag jëmmam ji ba mel ne balub teng si nga xam si lu ko waay sànni day delluwaat ci moom. Te dinaa leen ci may ay secret incha allahu taala yoo xam si ku ko bind jëfandikoo ko ci kàttanu sunu borom, lu waaye defoon ci yow dana delluwaat. Moustapha Ndiir def. Mbokk mu daal di laaj lan mooy dindi ngelawal saytaane. Léegi dañuy ñëw ci ngelawal saytaane mooy lan ba noppi. Ngelawal saytaane mooy feebaru nitu guddi. Nitu guddi ne ngeen jégg ma ci kàddu, mooy nit koo xam dañ koy tooñ ne day jëfandikoo moroomu nitam. Kooku tey jii ni bu la duggee Màndarga yi nga xam ne si moom moo lay njëkk a xamal ne ngelawal saytaane dugg na la mooy sa yaram bi day diis gann ca sensé, yaram wi di tàng di tàyyel. Am ci waxtu woo xam ne si nag saa bu jotee, moo xam muy 14 heures wala 19 heures wala timis, maanaam parfois bopp bi day metti sonal la, parfois biir bi sonal la, nga xam waxtu woo saa bu ñëwee rek day am benn cër boo xam si day metti ci yow trop. Loolu nag xaw naa sàccanteeg noob boo xam si sëf lay doon, ñu def ko jigéen ak tout le temps bopp mën nay metti. Léegi ngelawal saytaan nag màndarga yooyu nag lay def. Bu demee ba tàmbali am ci yow doole nag, day dem ba téye cër yépp. Bu dee góor nag mën naa dem ba néewloo ko sax kàttanu sëy. Waaye bu fekkee ne ngelawal saytaan daf laa duggee doole, mën ngaa bañ a yàggaat ci kaw suuf, ndax mook ay saan yu mag yi ñu naan keeñaa ñoo yem. Ndax saan bu demee ba nekk saan yu mag a mag tudd keeñaa yi ñu naan keeñaa, day dem ba tàmbalee jëfandikoo sa yére biir, nga xam ne biir bi metti moo lay sonal di sonal ba rey la. Saanu keeñaa noonu lay def, ngelawal saytaan day def noonu. Ngelawal saytaane nag dalil bi mi ngi jugee ci yonente Yàlla Ayuba alayhi salaatu wassalaam. Ba mu jullee ba sujootal Yàlla, ngelaw li soppaliku dugg ci bakkanam, muy saytaane, muy wokkatu ba wee yi dagg, mu wut ay bant di wokkatu di wokkatu ba yaram wi dagg, jàngoro ji dugg, mu dem ba yaram bi nëb ba saxe. Histoire bu gudd la. Jërëjëf, yaa ma gën a baax fuuf prince. Léegi jëmmi ngelawal saytaan nag lan moo koy saafara? Da ngay bind Fatiha aaya bu ne nga dugal ci wa in yakaadu lazina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim ba mu jeex, ba mu doon juróom-ñaari Fatiha yu ànd ak wa in yakaadu, wa in yakaadu lazina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lama sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikru lil alamin. Foofu la yem aaya bi. Waaye Fatiha juróom-ñaari aaya la, aaya bu ci nekk nga dugal ci loolu. Fatiha juróom-ñaari aaya la, nga bind juróom-ñaari Fatiha yu ànd ak wa in yakaadu. Léegi nag nga boole kook juróom-ñaari reenu ngeer yu bokkut, juróom-ñaari reeni ngeer yu bokkut. Saa Tuubaa mu Sëriñ Saaliw, maa ngi delloo ziar bu wér. Léegi boo ko boolee juróom-ñaari reeni ngeer yu bokkut, nga def ko càngaayil 7 fan. Na doon nag waxtu wu tàng jër, diggante 15 heures ak 16 heures, nga di ci naan ak sangu ba mu doon 7 fan. Billaahi lazi laa ilaha illa huwa, ngelawal saytaane day dañ ci yow ba set wicc. Saa Tuubaa mii dugg si léegi di ma nuyu, duma bàyyi ma fen, mi ngi nii. Sama waay la lool, fan yi yépp mi ngi may woo, maa ngi gis appel bi may nungu ma ko wuyu. Mi ngi nii, Saa Tuubaa mu Sëriñ Saaliw moo bind sëriñ ziar bu wér, ziar bu wér, def ñaari cœur rouge. Parce que li ma jàpp ne moom la may doyee muy ci mbirum làmb ji moo tax nangu ma ko wuyu, ndax làmb la ma cee pare. Wallaahi laazim mi ngi nii. Bu dee ci beneen côté bi, kii sama baay la, mën naa tudd turam. Bu dee ci beneen côté bi, jërul may tudd turam ndax boroom tur la. Woo na ma, nangu ma kaa wuyu. Maa pare ci côté boobu, nañ ma dimbali rek ci fànn boobu. Léegi nag boo ko defee 7 fan di ci naan ak a sangu, billaahi wallaahi wataalaahi day dañ ci yow ba set wicc, ba set wicc. Premier jour ngay tàmbalee yëg yaram woyof. Allahumma amin, sëñ Fallou, amin. Am na xeeti gént yoo xam ne si addaxaafu axlaam lay doon rek, lu nekk sam xel nga di ko gént. Lii nga xam ne si tey jii ni moom mooy dindi ngelawal saytaane ak lii dindi maanaam tey jii ni cat, lenn li képp ngay dindi muy maanaam reenu ngeer gi képp. Bii day am reenu ngeer, bii du am reenu ngeer, loolu képp mooy seen différence. Bu amul reenu ngeer nga di ko naan ak a sangu 7 fan, ngel cat dañ ci yow. Waaye cat nag dafa nekk loo xam ne nit ki li fekk ñi ngi wax ci moom fu mu toll cat mën na koy dugg. Tey question yi bari na, waaye ci kàttanu sunu borom lu mu fi gis rek incha allah moo ko mënee leeral naa ko leeral incha allah.
Mbokk mi dafa wax léegi nii ki nga xam si rab da koo tere am doom. Xam nga kooku dafa am benn taxawaay bu ci am. Muy góor, ndoxam mën naa dem ba feebul. Mën naa nekk góor de, dem ba ndoxam feebul, dootul mën a am doom. Bu fekkee ne njëkkoon naa takk soxna ba am ak moom ay bant, dem ba ndox ma feebul mu takk beneen soxna, dañuy jàpp ne soxna see moo am gàllankoor, ndax dañ naan am nay doom. Bu fekkee ne ndox ma feebulut, jëmmi soxna si tamit dañoo war a yóbbu hôpital ñu xool ba xam dafa am feebar bi ñu naan fibrome am déet. Maam gis nga, du caaga ne lu jug rek ñu ne nañ ko yóbbu ci sëriñ, déedéet, dafa am loo xam si mbirum hôpital la. Boo demee ba hôpital ñu xamal ne la lii du mbirum hôpital, nga door a dem ci mbirum sëriñ. Fibrome ban sëriñ moo koy faj? Ban sëriñ? Ah, man de du man. Léegi nag fibrome lan moo koy joxe lan? Ndax fibrome placement ëmb bi fi mu war a taxaw, lumbu deret lay doon boo xam ne day màgg nekk foofu, ndox du fa, doom du fa mën a ëmb, du fa mën a placé wu. Léegi ki nga xam ne si nag dafa gis fóot, muy jigéen yi nga xam ne si heure fóotam dafa jot. Fóot waxi wolof la boo xam ne dañ koo wodd ngir baat bi teggi ne. Maanaam soxna si nga xam dafa gis ngànt, gis gi mu gis ngànt nag deretam di génn, muy jël ndox mu sedd guy di ko naan, ndox moomu day faral di wayal deret ji ci biir. Deret jooju nag mooy dem ba def ab lumb nekk ci placement ëmb ba di màgg, ba tax na doom du fa mën a placé. Loolu mooy doon fibrome. Deret boobu day am fu muy toll foo xam dañ koy opérer mën koo dindi mu door a dañ. Léegi nag bu fekkee ne tey jii nag amul fibrome, ñu xam ne rab la, dama cee joxe woon secret bu leer nañ. Bindal qul uhiya ilayya annahu istama'a nafaru min al jinni fa qaalu inna samihna qur'anan ajaban yahdi ila rusdi fa amanna bihi walan nusrika bi rabbina ahadan, ba saar wa jeex. Waaye ñaari yoon ku koy bind. Aaya bu ci nekk nag nga dugal ci wasamaa'i wa taariq wa ma adraka ma taariq an najmu saaxib in kullu nafsin lama alayha xaafis fal yansuri insaanu mimma xuliq xuliqa min maa'in daafiq yaxruju min bayni sulbi wa taraa'ib innahu ala raj'ihi laqaadir yawma tubla saraa'ir fama lahu min quwwatin wala naasir wa samaa'i saati raji wal ardi saati sadd innahu la qawlun fasl wa ma huwa bil hazli innahum yakiiduuna kaydan wa akiidu kaydan fa mahhilil kaafiriina amhilhum ruwaydan. Aaya bu nekk nga dugal ci wasamaa'i wa taarix ba mu doon ñaari xul yi. Benn bi na nga koy def ndomb nga takk ko, benn ma nga def ko càngaayil 7 fan di ci naan ak sangu guddi gu jot. Bu dee koo xam nekk na foo xam mënta sangu, na fexe ba def ko ndox moo xam dana ci mën di raay aw yaramam ba mu daj di ci naan. Rab dootu ko yàqal mukk li fekk mi ngi ak téere ba, mukk nag laa wax, mukk. Te bu ko jëfandikoo ba mu jeex ba ca 2 weer yooyu dana ci jël ëmb. Waaye nag dégg ngeen fa ma tàmbalee de, bu fekkee ne góor ga ndoxam dafa am problème nag moom war naa mën a toog lu mat 10 fan. Lii ma koy digal na ko def, na toog 10 fan yoo xam du ànd ak soxnaam. Waaye na jël doomu pitikola, jël doomu jinjeer, mu tolleelu leen bañ tolloo nii. Bu xëyee suba mu yëyandoo leen ñoom ñaar, bu añee ba noppi mu yëy ko, bu reeree mu yëy ko. Mu def ko lu mat 10 fan, dana am kàttanu sëy, wallax njaan yi danañ dund te ndox mu baax la yor. Bu ko neexee mën nay lekk gerte gu ñorut, waaye gerte gu ñorut day joxe ndoxum siti. Bu fekkee ndoxum siti yebu ko, ndoxum siti yebu ko nag, gerte gu ñorut, doom yi ndaw yi sew yi, moom moo ci gën a gaaw ci defar ndoxum góor. Boobaa ba tey mën na ko yëy di ko lekk. Boobaa ndox mi dana baax, waaye day pause lu mat 10 fan yoo xam si du seq ak soxnaam. Xanaa soxna si dana ko mën a muñal loolu. Ndoxum normal bu àndeek soxnaam mën na am doom. Waaw, waaw. Maanaam gént ki nga xam ne si maanaam nitug Yàlla la, gént nitug Yàlla, loolu dafay tegtale koo xam ne si am na ñaanu wàlliw, am kaaraange gu dëgër a dëgër a dëgër. Gént nitug Yàlla, géntu nitug Yàlla tegtale maanaam ñaanu wàlliw la rek. Mbokk mu ne gént ñu jox la xaalis euro. Xaalis xaalis la rek, muy CFA bi, muy euro, muy dollar, muy dalasi, muy pound, muy ugiya, muy darham, xaalis xaalis la rek. Waaye bu fekkee da ngaa gént ñu jox la kayit, loolu xéewal gu lay dikkal la. Waaye bu fekkee ne weccet la nag, ak ñàkk la. Bu fekkee ne ak weccet ñàkk la.
Maanaam ki nga xam ne si dafa gént daal di takk soxna, bu fekkee ne soxna si nga xam ne si dafa gént takk ko da doon bëggante ak moom, diggante boobu sëy du ci am. Bu fekkee nag dafa gént nag ñu ne leen sëy boobu du am, buñ féewale leen, ala kulli xaalin sëy boobu day am, parce que gént googu moom contraire bi lay taxawee. Bu fekkee nag dangaa gént nga ànd ak ki ngay bëgganteel, même bu dee sa soxna la sax laa wax de, ngeen ànd ci biir oto, oto bi daw ba mu yàgg daal di taxaw, yéen ñaar kenn wàcc ak ku mën di doon. Bu fekkee ne jigéen gi dafa wàcc, oto bi daal di continuer, góor ga dana ko war. Bu fekkee ne góor gi dafa wàcc, oto ba continuer, jigéen ga dana ko war. Loolu sëy buy fas buy tas lay taxawee. Gént ànd ak ki ngay bëgganteel, ngeen dugg ci oto def long voyage, ngeen daw ab diir, kenn ki daal di wàcc, kenn ki continuer, loolu sëy buy tas lay doon. Bu dee ak ngoro tamit ay wor lay doon. Waaye ca kan yi jugee nag mooy ka nga xam ne si nekk na ci biir oto ba dem, gént googu foofu lay taxawee ala kulli xaal. Ndax saraxe day yokk wërsëg ci lu wér, loolu ñëw na ci alxuraan di wa ma anfaqtu min shay'in fa huwa yuxlifu wa huwa xayru raziqin. Loolu kay lu wér la, Yàlla ko wax de. Ndax saraxe day yokk wërsëg, ay wajilee war nañoo jàng nag.